Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin, nabina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki, vidéo boobu yéen ko gisandoo, yéen ko gisandoo yéen ñëpp, muy vidéo bu doy waar.
Nee ma gis Youssou Ndour fi mu jóge ci Gueule Tapée, ndax Youssou Ndour moom ak papam dañ daan toog toujours di waxtaan, mu am yu muy defar di ko ko may moom, ñuy gise toujours. Youssou Ndour génn nekk benn waykat, nekk étoile de Dakar. Étoile de Dakar. Nee nettali na ko fii ci Tivaouane, way yu bare mu way ko. Nee moom booba sax xawoon na ca jàngaale way tuuti, ndax way ya dafa daan neex. Ne te li ñuy wax mbalax, Youssou Ndour bu ko fi indiwul it moo ko développé, moo borom bopp sax ba Alla Seck, kookoo daan fecc mode fecc yëpp moo ko fi indi. Youssou Ndour départ ak conviction, bëgg nag li muy def, am détermination ci li muy def. Waaye Yàlla mooy àggale nag. Yàlla nag boo amee pas-pas ak dëggu ca la nga ne, moo lay diril boppam, yóbbu la ba nga sore. Firnde ji sorewul. Barki démb la Youssou Ndour jóge Japon, jële fa lam fa jóge, kenn wayagul ba am sonal na waykat yëpp. Waaye buñ doon nangu dañ naan ku Yàlla baaxe la, ñu ne la Yàlla dese nañ leen ci wut. Jeexul de. Waaye nag ni Yàlla ubbee xelam ak façon way yi mu ciy def, fa tabaarakallahu, moom la waykat yi wayagul. Ne moom du way, waaye nag day déglu waykat de. Way wu jub, ñun ñii di way xam nañ ci dara. Way daf ko intéressé. Ne bu neexoon ba kenn dootul dégg way rek. Ne malheureusement neexul baat, waaye nag lu damm ci way rek xam na ko. Ne waykat bu sawaru sax bu dee way si te commencé wul, dinaa ko sant. Ñun ñii dañuy way, day wax ak ñun de. Léeg-léeg ñun ñii ñu dugg ci place di way, mu wooñu ni bala ngeen di commencé na ngeen xam ni ci yëfu jaambur ngeen ne. Seen dugg si bi mooy am na luy ñuul ci seen diggante, jubóowu leen trop, waaye bu mu feeñ ci way yi de, ndax kii kaddu la am, Abdou Aziz xam-xam la am. Mais bu way jotee nag daaw góor yuuxu lu ëpp baatu Abdou Aziz. Bu Abdou Aziz dee way, way wayu kii mokkal.
Ngay am dysfonctionnement.
Yàlla def nag Youssou Ndour way fi way yu bare. Nee mu nettali woon fii ci Tiwaawan. Booba kat Youssou Ndour mi ngi toog. Ma ni man dey déglu naa Tabaski, déglu naa xaalis, déglu naa leneen ak leneen, waaye bi ma gënoon a daaneel nag daw sama yaram mooy dabe. Dabe. Mais dabe kat dafa dul wayu ordinaire. Mais bi mu ko déggee rek laa xam ni lii du wayu ordinaire, doonte la modifié nañ ko itam, du wayu ordinaire. Nee mu denc ko nag. Yàlla def Demba Lamine Diouf ñëw, ma laaj ko ni ko yow mi xam wayu gawlo luy dabe?
Mun ko dabbe day sunu way la, waaye duñ ko way fu ne de. Ma topp Demba Lamine Diouf pour mu leeralal ma ko.
Ñi nga xam ne tey ñoom lañu woowee ay kilifa diine, ay xalif généraux, ñoom ñoo ne ñooy kilifa diine gi, diine yi ñoom ñoo ko yilif bokk ci nuñ koy waxee. Ñi nga xam ne tey ñoo waroon yedd caaxaankat yi, ñoo waroon leeral caaxaan, yedd caaxaankat yi, xamale ni caaxaankat yi lii ñu def baaxul. Tey ñooñu ñooy taxaw tey di tagg caaxaankat yi, di tagg Youssou Ndour ba di tudd seeni morso naan morso bi moo ma neex.
Déglu naa leneen ak leneen, waaye bi ma gënoon a daaneel nag daw sama yaram mooy dabbe. Mais dabbe kat dafa dul wayu ordinaire, mais bi mu ko déggee rek laa xam ni lii du wayu ordinaire.
Mbokk yi, ana ban nitu diine, ana ban nitu diine ngeen gis muy cautionner musique? Ban nitu diine laalo ngeen gis muy cautionner musique? Moo tax imaam Shafi wax ci waxam boobu, imaam Malik wax lu mel noonu, mu ne du daje ci xolu jullit bëgg musique ak bëgg alxuraan, wala nga ne fonk musique ak fonk alxuraan. Xool képp kuy musique rek du fonk alxuraan en général. Temps bu muy jël du ko def ci musique, temps boobu du ko def ci alxuraanul karim. Aay borom subhanahu wa taala wa mina naasi man yashtari lahwa alhadith li yudilla bihi an sabili. Am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy weccoog ay kàddu caaxaan ngir réeral ci nit ñi, ngir réeral nit ñi ci yoon bu jub bi, ci yoonu yàlla bi. Saxaaba yu ëpp firee ko ne loolu moom mooy musique. Saxaaba yi ñu bari ci saxaaba yi firi ne loolu moom mooy musique. Même bu dul loolu sax nañu bàyyi loolu. Ban nitu diine la ñu gis tey muy dooleel ay caaxaan ba di dooleel musicien, toog di tagg musicien ci koo xamante ni yow ne nga kilifa diine la, yow yaa fi nekkal diine, yaa fi toogal diine. Youssou Ndour xale buy ndaw buy doog a judd sax xam nañu lu muy def baaxul, xam na ni caaxaankat la, xam na ni fecc ak woy, fecc ak woy moom mooy méccam, di woo nit ñi ci fecc, di woo nit ñi ci woy, di woo nit ñi ci caaxaan. Tey kooku mu toog nga waroon ko yedd, nga waroon xamal nit ñi kii lu muy def baaxul, kii moytu leen ko, kii yoon bu mu jël baaxul, mais yow yaay toog di encourager nit ñi ci kooku, di tagg kooku. Mbokk yi, ba réew la ñu nekk, te boo waxee ñu ne da ngay diingat, da ngaa contre sëriñ si, da ngaa nangam ak nangam. Léegi daal ñoom dañ leen di bàyyi ñuy def lu leen neex. Léegi ñoom dañuy toog daal def. Sénégal mooy dëkk ba dafa bëri ay naafiq, bëri ay hypocrite, duñu waxante dëgg.
Youssou Ndour départ ak conviction, bëgg nag li muy def, am détermination ci li muy def, waaye yàlla mooy àggale nag. Yàlla nag boo amee pas-pas ak dëggu ca la nga ne, moo lay diril boppam yóbbu la ba nga sore. Firnde ji sorewul, barki démb la Youssou Ndour jóge Japon, jële fa lam fa jóge, kenn wayagul ba am sonal na waykat yëpp, waaye bu doon nangu dañ naan ku yàlla baaxee la, ñu ne la yàlla dese nañ leen ci wut.
Lii dafa leer de.
Jeexul de.
Xoolal lii rek, ay nit tey lii dañu waroon taxaw dénoncer ko, mais te xam la ñuy wax non ay kilifa diine lañ, parce que sii lañ sant, parce que Mbàkke lañ sant, parce que nangam lañ sant, lu leen neex ñoom mun nañ ko def. Ku jóg di wax dëgg ñu ne da ngaa contre sëriñ, da ngay déngat. Mais bu ñu leer de, nañ dem rek. Gis nga dëgg day leer, ñu ngi commencé clater nànk par nànk. Lii du dara. Gis nga lu dul dëgg, lu dul dëgg du yàgg, lu dul dëgg du dem. Moo tax gis nga lii ñuy def teyuñu ko, teyuñu ko, te leneen di ngeen gis leneen dina feeñ. Nañ dem rek ba ci kanam, seen dil mooy commencé clater nànk-nànk rek, nañ dem. Bu yàggee nit ñi nañ comprendre, lépp dina leer. Mais lii dafa ñaaw, lii dafa jéggi dayoo, dafa ñaaw, dafa ñaaw trop. Ñii ne nañ tey ñoo yor diine ci, ñii ñoom ñoo gérer diine ci Sénégal nee nañ. Yàlla ñu yàlla musal mbokk yi, wan ñu dëgg.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaw, lii de mooy tasawuf bi nga xam ne nee nañ ñu ñoom al ihsaan lañuy dund. Mooy tasawuf bi nga xam ne moom laabal xol yi moo ko tax a jóg. Lii de mooy tasawuf bi nga xam ne nekkut ci lenn lu du sunna rek. Lii kenn du ne guléet de.
Parce que li mu daan woy, man dama koy déglu profondément. Waaw, parce que ku bëgg musique la. Waaw, mu koy déglu tout le temps parce que dañ ci xam, dégg ci li Yàlla dogal.
Liggéey day ñëw rek daal di confirmer lu nit ñi xam ba pare rek. Ndaxte koo ci mënti jël na kër goo mënti jël, seen taalibe yi gën a mag ñeen gën a fonk, su nekk li woykat ay fecckat lañ ñu jënd seeni sër, seeni cër. Suñu nekkuli fecckat ay mbëri làmb lañ yu dëkk ci bokkaale borom bi. Su nekk mbëri làmb ay politiciens dañuy luubal alalu nit ñi. Ñoom de tasawuf bii de ñoom ñu mel ñi lañuy tàggat, dañuy defar ñoom ñan dañuy defar ay xol, ñoom lañuy defar résultat bi mooy ñan? Mooy ay mbëri làmb, ay woykat, ay luubalkati xaalis. Te nag ñooy seen taalibe yi gën a fonk. Suñu ñëwee ñu teg leen ci photo yi, filmer leen di waxtaan ak ñoom nun dul waxtaanee taalibe lamda ba. Waaw, lii de mooy tasawuf bi nga xam ne moom lañu bëgg a jaay, moom lañu bëgg a imposer ne duñ ko bàyyi ndax mooy bii defar xol yi. Yàlla nañu Yàlla musal ci xol bu defaroo boo xam ne la muy bëgg ña koy jiite ñoom seen la ñuy bëgg mooy musique.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen waa majmuwa bi, ñu ngi leen di nuyu. Ah, vidéo bi de doyati na waar. Xam naa bi moom beneen laati. Barki démb ñu ngi doon daganal jox loxo jigéen.
Sénégal buur la ñu. Waaw, dafa am benn image bu ñu wax ni dañ ma ci condamné, parce que ki ma ko wax daf ma ni dafa gis ma jox loxo jigéen bu ma bokkalool dara. Ma ni ko mais yow jigéen ju la romb nga futti ko ak sa xel. Ma ni ko xam nga wa min tamaami taxiya la ñu wax al axdu bil yad. Yonent bi nee na nuyoo ba lay mat poignée de main am, mais waxul góor waxul jigéen. Wa min tamaami taxiya la wax al axdu bil yad. Léegi loolu nuñ koy atte? Parce que tuddul góor ga tuddul jigéen ji.
Daaw mu ngi doon defal promotion Kouthia, ren nag promotion moom mooy Youssou Ndour. Lii mooy moom dem leen déglu ji musique. Lii mooy dem leen jëndi cassette Youssou Ndour, dem leen déglu musique. Musique dara nekku ci. Lii loolu la bëgg a wax moom. Xam naa ku tiitul it tiit jot na. Bu fekkee njiit yi ñu am lii mooy seen liggéey, dajale Sénégal 14 régions yi fu ne nit jóge fa ñëw fekk si la, amoo dara loo leen jàngal la dul bëgg leen Youssou Ndour. Ah, daw na yaram. Wallahu almustaan. Xam naa de koy bu daal xam ne rek Yàlla nag moo nu bëgg a dimbale ñi seen xol set, ñu nar a bëgg suna. Lii dañ ciy doxe rek, gën leen a sori, gën a sori ñii. Li ma ñi ma yërëm nag ñi nga xamante ni Yàlla dogal na rek amuñu gëstu dara, dañuy toppe rek. Toppekat yi moom ñoo nar a am problème, parce que toppekat yi moom dañuy toppe rek, lu ñu leen jox ñu jël, dañuy consommer rek. Ñooñu tey moom bu ñu ñibbee moom, ah, bu ustaas toogee ci koñ bi naa leen musique araam na moom, ñun ko toppal fële, yow li ngay wax leerul, daal di jëndi cassette di déglu musique rek. Lii moom musiba la. Xam naa ne xam naa yal nañ Yàlla defal jub, waaye lii daw na yaram, métti na, métti na ci xol. Vidéo bi moo ko seetaanee sama xol tàng na, parce que vraiment du ma xam ban Sénégal lañ nekk quoi. Ah, nit ñu toll ni muy occasion nga dajale leen, war leen a jàngal diine, ah, xanaa nga toog di leen defal promotion ay fecckat, ay woykat di fàttali. Te moom nag dafa xam affaire yi, daf ko yàgg a topp, ah, daf ko yàgg a topp. Moom sax nee na baatam neexan muy woy. Kon nag moom xam naa allahu mustaan. Barakallahu fikum wa fiina.